Ma damaa doon ñëw CNG bett fii le grand connaisseur de la lutte, Modou Anta. Modou Anta, la ngay wut fii heure bi CNG? Xanaa da ngay tëgg combat léegi.
Maa lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Wax dëgg Yàlla, di rafetlu liggéey bi. Mi ngi am solo bu baax a baax. Dëgg la, doon nañ toog daara ja di la suivre. Macha Allah, question yi jaar yoon ci événement yu mag yi bu amoon. Comprendre nga ba nga ñëw def sa site bopp. Wax dëgg Yàlla, depuis ba mu ñëwee ba tey, gars yi ñi ngi koy xool, ñi ngi abonné. Macha Allah, Yàlla na yokk bu baax.
Amiin, amiin.
CNG moom comme bëri liñ fiy def rek ak journaliste yi.
Ah, journaliste.
Da ngay ñëw des fois mu neex, des fois nga ñëw yër neexul, nga dem defi leneen quoi.
Mais dañ laa xam sa franc parler, sa dëgg. Gris Bordeaux, Balla Gaye 2, ban analyse nga siy def?
Waaw, analyse bi ma ci defoon rek laa ciy defaat.
Mooy lan?
Xam nga, man a Xaadim Anta Seck defoon nañ analyse. Mi ngi ci Iba Kane TV. Nañ dem dugg ñu xoolaat ko. Analyse bi ma ciy def, li may njëkk a wax mooy dama leen di féliciter ñoom ñaar. Parce que wax dëgg Yàlla, li ñu joxe yombul ci ay mbër yu mag ñu joxe loolu.
Dëgg la.
Balla Gaye numéro 2, depuis 2 janvier 2005 ba tey mi ngi bëri. Gris Bordeaux ci année 99 yi ba tey mi ngi bëri. Comprendre nga? Kon yaakaar naa ne buñ mënee dem seen carrière ba toll fii di joxe combat boo xamante bi nii bari na ay VIP yu bëri fii. Xeexuñu, bëreewuñu.
Dëgg la.
Amateur yi dañoo mujj naa leen wuu. Te Balla Gaye Gris Bordeaux ak nu mu tuddati kii, Modou Lo Balla Gaye. Buñ demoon ba màggat ak Eumeu Sène Balla Gaye, buñ demoon ba màggat, bu ñuy bëree day neex.
Bu ñuy bëree day Day am.
Day am ci ay mbërëm. Mais nag combat bu neex la, wax dëgg Yàlla. Gis naa ne Gris Bordeaux, erreur bi fenn la rek. Mooy que lim da doon invité contact bi, di ko invité, di ko invité, di invité jàppante ba Balla Gaye xam ne day daw jàppante bi. Ama mbër bu xamee ne lii ngay bañ, day forcer pour mu def la loolu.
Mu def la loolu.
Comprendre nga? Gris Bordeaux tey instant yi ni mu songo woon ak Balla Gaye sax, ndengeñ ko, Balla bana jàpp ngeen moo gën. Muy bàyyi Balla Gaye yegg ko ci yaramam ba daw di ko rampe, song ko, ngoobu ko ca ginnaaw, dawale ko, daal di koy daan. Mais nag combat bu neex la, wax dëgg Yàlla. Gris Bordeaux ci xeex bi wane na ci boppam bu baax. Parce que nee naa la combat bu njëkk ba da caa tiré leçon. Xam ne Balla Gaye kor bi la ko doon gaañ. Bu fekkee ne kor, Balla Gaye mën naa dóor Gris Bordeaux, mais bu dul kor, ñuy xeex fii en distance, songoo génn xeex ba suba, Gris Bordeaux moo ci am avantage. Parce que biñ bëree, wane na ne moom moo am avantage ci loolu.
Dëgg la.
Balla nag jël na coup yoo xamante bi nii, li muy wooyee boppam gaynde la, lion de Guédiawaye, feeñ na keroog. Parce que am na ñooñ buñ ko jëlan dinañ ñibbi Guédiawaye de. Wala ñu wone ginnaaw, wala ñu daw, wala ñu génn saako yi. Te Balla yaakaar naa jël na coup boo xamante bi nii kawo na. Kawo nag dafa bëri ay façon. Parce que tamit léegi moom, comme ni ñuy waxee ci làmb, man mii mas naa ñam kawo. Parce que lu bon bon, xeex naa xeexu mbedd. Bëre naa mbapat. Ñam naa kawo, xam naa lu muy sax. Kawo dafa bëri ay façon. Am na yoo xamante day def ci yow ay fraction de seconde lay am ci yow. Mu deñ.
Mu deñ.
Am na yoo xam ne dina laal une minute mu deñ. Am na yoo xam ne mën ngaa jóg daanu, jógaat daanu ba nit ñi téye la. Ñu téye la ab diir mu doog a dem.
Dëgg la.
Mais Balla nag kaw bi mu kaw ay seconde la def ci moom.
La
Parce que bu doon une minute lay def wala 2 minutes, kon bu ko Gris bu dawee songi Gris, bu ko Gris noojoo rek mën naa katab.
Dëgg la.
Foofu sax Gris, man damaa yaakaar ne da koo desee gis wala bëre bi daa des. Mais Balla bi mu dawee ne coppet tànku Gris bi. Xam nga coppet yi dafa bëri ay façon. Père Gora, ñu ngi lay siyaar bu baax. Am na ñoo xam ne da nga leen di dóor, ñu daw juyoo ak yow, jàpp sa tànk. Mais kii dañ koo dóor mu kaaw, ñu daw attaqué ko ba koo yéeg gauche droite, mu siggi yem ci tànku Balla, tànku Gris Bordeaux, jàpp ko. Gris foofu bu damoon tànk bi, da ngay dem nga seeti Modou Lo ak kan. Modou Lo am na ku mu ko def dem moog bàyyi ma njoon la xaw ma kan. Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Nga daw na coppe tànk bi mu damm ko nooju. Tey bu noojoon foofu, Balla day def trois appuis. Bu wëlbati ko wala mu yokk nooju bi, Balla mën naa def quatre appuis. Mais nag boo waree daanu, doo xam lu lay daan. Wax dëgg Yàlla, combat bu neex la. Di félicité waat Balla Gaye bu baax a baax. Di wax ne affaire jom, affaire ngor, affaire fayda la wone ci combat bi. Bu ruuxan rek Gris da koy daan.
Mais am na ñu bëri seen forme physique dañ ko décrier. Rafetlu wuñ ko. Loolu ànd nga si seen forme physique?
Waaw, xam nga forme yi mooy li ma lay wax. Yombul, yombul, Alaaji Iba, ci ñoom ñaar. Ñoom ñaar instant ñi ngi fin de carrière, ñu waxante dëgg.
Balla, non, Balla nekkul fin de carrière, ah Modou Anta.
2005 ba léegi mu koy bëre ba 2022.
Ah, Balla mënuma d'accord ne Balla
Balla Gaye mën naa bëre waat 10 ans ci làmb.
Ah, 10 ans.
2005 ba léegi muy bëre.
Waaw, non, 2005 la commencé.
2005, 2 janvier 2005.
2 janvier moom, waaw, moog Samba Lawbe.
Xam nga.
Waaw.
Non, Balla desewul 10 ans ci làmb. Ah waaw.
Kon yow Balla ñaata at nga ko dese mu am mu tekki?
Balla à peu près nii man gis naa ne 7 ans bu ko bëree waatee mën naa bàyyi. Parce que mënatul def lu mu defoon ci biir làmb. Lii mu def nii mënatu koo def. Balla bu doon victoire, maanaam njuuma la, jommale na waa Géejawaay nu ne. Jommale na ay supporteram nu ne. Andil na leen lu nekk. Yékini rek la ñuy jël exemple. Tapha Tine la ñuy jël exemple. Ca moment ba muy jël Yékini ak ca moment ba muy jël Tapha Tine.
Tapha Tine bi mu daanee Bombardier, daan Elton ak ci ni mu leen daane. Mbër ñimew ko woon.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañ koy wooyu, du nangoo bëre ak moom. Balla Gaye jël ko 2 juin 2013. Xeex ak moom, duma ko, daan ko. Ak fi mu jaare Yékini. Modou Lo ku dul ndaanaan mënoo ko daan ñaari yoon. Kon Balla mënatul bëre waat 10 ans ci biir làmb.
Dëgg la.
Waaw.
Léegi moom ak Gris Bordeaux passé na. Mu jëm comme maam ak Boy Niang 2. Loolu moom mooy daj dëpp bi xanaa. Loolu lu ko fay may war a may ndam?
Boobu mooy dandinkoor gi. Parce que Boy Niang li coow li bëri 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 bëri. Comme na Gris defoon 2018 toog di xaar Balla. Boy Niang noonu la def, toog di xaar Balla. Kañ la bëri woon ne Tapha Tine? Novembre wala décembre?
Décembre 2020.
Bii nii ñu nekk nii.
2021.
Le 19.
Waaw, le 19 décembre 2021.
Ok, booba léegi mi ngi toog di xaar Balla.
Mu ngi toog di xaar, waaw.
Te combat am ak Balla sax moo waroon a jiitu. Mais waxtaan amaan na ci diggante bi. Promoteur bi aussi tamit xool fi mu def xaalisam, ñu toog réunion. Ñu def Gris Bordeaux premier plan bi. Deuxième plan bi mooy Boy Niang. Boy Niang nag, Balla Gaye daan ko ko rey la yemale. Parce que dafa miin géejawaay. Daan na fa ay kon. Daan fa Mbiis. Daan fa Saka Dior. Daan fa Guy gi. Daan fa kan, Sa Thiès. Yaakaar naa ne kon bëre fa ak Lac de Guiers. Bëreeg moom fii. Ba temps bi jeex. Ñu mat si niin. Lac de Guiers jox recours. Ci première action bi. Ñu jox ko victoire. Kon yaakaar naa ne géejawaay kenn jàpp ko fa, Boy Niang duma ko, def ko wëlbit jàng toog ci kawam.
Dëgg la.
Défi la bu Balla Gaye war a relever.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne Balla Gaye ñaari avance yi ko dese. Xaw ma da ciy am ndam, xaw ma da ciy am defet. Mais bu ko daanee mën naa bàyyi làmb.
Su daanee Boy Niang ak Eumeu Sène.
Daan Eumeu Sène. Mën naa bàyyi làmb, lan la fi defati? Balla mooy seul VIP bu bëree ñëpp.
Ñëpp.
Tey boo mënee Bombardier. Am na ku mu bëreelu ci VIP wala?
Am na.
Bombardier. Non, Bombardier bëre naa ak ñoom ñëpp. Parce que bëre naa ak Tapha Tine. Bëre naa ak Gris Bordeaux. Bëre naa ak ñëpp.
Bëre naa ak Ñoo bëre.
Bombardier ak Balla Gaye ñoo bëre ñëpp. Parce que boo dee Modou Lo bëreewut ak Tapha Tine. Boo nee Eumeu Sène bëreewut ak Tapha Tine.
Dëgg la.
Comprendre nga? Balla Gaye mooy seul VIP bi nga xamante bi nii daanaka bëri naa ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Xaaj bi daan na leen.
Moo Bombardier.
Te li cool yi bëri, ñetti mbër ko ci daan. Ñetti mbër kese.
Issa Pouye.
Issa Pouye. Eumeu Sène, Bombardier.
Dëgg la.
Li cool yi bëri, cinq quatre défaites am yooyu, ñetti mbër ñoo ko daan. Mais tey bu fekkee ne xaw ma kuy daan, mais bu daanee Eumeu Sène, daan Boy Niang, lan lay defe ci la? Kan lay bëreel bu boobaa? Ku mu bëreel du safe.
Dëgg la.
Bëri naa ñëpp, ku mu bëreel troisième confrontation lay doon. Deuxième confrontation lay doon. Amul keneen. Bu boobaa maye chance lay def. Te maye chance waru ko. Lu tax waru ko? Sa Thiès mi ngi ci wetam.
Mu ngi ci wetam.
Guy gi mi ngi ci wetam. Abdou Diouf mi ngi ci wetam. Alioune Seye 2 mi ngi ci wetam. Ñum nar a may chance nañoo ñëw jël combat bi, bëri leen combat jànq. Kon Balla Gaye ñaari défi yooyu ko dese ci làmb. Bu fekkee ne moo ko daan, mën naa bàyyi làmb, mais ndax dina ko daan? Ndax du ko daan, Yàllaa xam.
Gris Bordeaux nag dafa war a teg ngembam wala?
Déedéet, déedéet, Gris Bordeaux dese na xaalis ci làmb.
Xaalis a ko dese wala carrière sportive bi?
Gris Bordeaux Instant yi nii bu ko neexee, bu dee day seere carrière am. Mën naa bàyyi. Bu fekkee ne nag day liggéey. Teg ci bakkanam. Parce que Alaaji ba buñ naxante de. Fii ku fi liggéey ku nekk di nga am doole. Ay doole passé naag doole mënatul am, loolu ay caaxaan la. Comprendre nga? Balla Gaye 2 gis nañ ko fi bi muy bëree Bombardier ni mu meloon. Lii mu andi moo gën la mu andi contre Bombardier.
Dëgg la.
Gris Bordeaux gis nga forme bi mu andi woon contre Balla Gaye. Bu rayee boppam, mën naa bëreeg Ama Baldé. Te mën naa andi état de forme boo xamante bi nii mën naa yéem askan bi. Parce que affaire yi doole la.
Doole la.
Li koy joxe mooy que nga jéem a fexe ba comme Gris Bordeaux nii Balla Gaye daan na ko. Yaa ngi dégg supporter yi Fass yi, yaa ngi dégg yenn gars yi di sànni xeer. Bu fekkee ne néegam am na clim. Na déinstallé clim bi. Ventilo bu mu koy utiliser ti lu bari. Géej gi jege na ko. Nay dem si géej gi di contact. Di dem si géej gi di contact ba xam ne maanaam instant yi jot na boppam. Mu dem def musculation. Wala soit bu fekkee ne mënta def yooyu yëpp, mu voyager. Bu dellu see moom ak Ama Baldé, Gris Bordeaux. Lii mu tegal Balla Gaye, am na ñu mu koy tegal, dañ koy jaay combat bi dem ñibbi. Dañ koy jox combat bi dem ñibbi. Mën naa bëreeg Ama Baldé combat jànq. Mën naa bëreeg Tapha Tine combat jànq. Parce que mësta bëreeg ñoom.
Lac de Guiers 2.
Moom Eumeu Sène ba tey. 1-1 la. Kenn gañeegul de.
Mais ñoom doo ñu bëreet.
Waaw, duñ bëreeti ba tey, loolu ñoom ci ñoom la. Mën naa bëreeg Lac de Guiers 2.
Lac de Guiers
Am na ñetti combat yu koy toog di ko xaar. Instant yi mën naa duggaat Géejawaay.
Dëgg la.
Moom Lac de Guiers neex na. Mook Ama Baldé ñor na. Gris bu mu bàyyi làmb, li ko dese ci làmb dafa bëri.
Dafa bëri.
Waaw, li ko dese ci làmb ci xaalis moo bëri, mais ci carrière li ko ci dese bëri.
Jërëjëf Modou Anta. Ki mooy le grand connaisseur de la lutte sénégalaise.
Maa lay bégg bu baax.
Boo bëggee date, lépp loo bëgg, man moom laay woo souvent di ko laaj ay date. Moo ngi nii kii Kii si kii moom laay rootee.
Non, ci yow laay roy.
Jërëjëf Modou Anta, nekkal si jàmm, yàlla na la Yàlla fay sa xol.
Ci yow laay Jaajëf,
Jërëjëf, merci.
Jërëjëf.